Bii ñu génn, am na compagnie bu ñu naan Capricorn Sénégal. Capricorn, bu ñu mënee wax ci kii, compagnie bu tudd Cairn Energy moo leen moom. Doomu compagnie boobu la daal, maanaam doomam la, ñoom ñoo leen moom. Cairn Energy boobu ñi ngi basé Écosse, Edinburgh, Edinburgh lañ koy wax. Am nañ Londres tam base. Ñoom nee nañ 94 découverte bi ñu def Sénégal, astaghfirullah, 2014 mooy découverte bi gën a mag ci àdduna bi. Loolu ñan ñoo ko fi dégg fii? 2014 Sénégal découverte gisement pétrolier bi gën a rëy ci àdduna bi, 2014 Sénégal lañ ko gisee, compagnie écossaise. Waaye bu journal jotee loolu duñ ko waxtaanee, ña nga ca làmb ja, ña nga ca football ba, théâtre, loo xam ne day nelawloo nit ñi. Xam nga lii boo bëggee information bu jariñ nit, lii mooy information. Waaye duñ ko def. Li ñu def mooy loo xam ne rek soxlaal nit ñi ci yeneen ak yeneen. Te loolu day indi beneen wàll boo xam ne mooy wàllu pom yi, li ñu naan comme arène nationale ak yu mel noonu. Fu mu am dañuy yokk jumtukaay foowukaay yi ngir nit ñi mën a bañ a tal lijjanti leneen li ñu war a lijjanti. Ñoom loolu bokk na ci seeni pexe. Nee nañ ñoom loolu ñu gis foofu, waa Capricorne, waa kenn lañ tudd sax Capricorne, dañ ko tuddaale noonu rek ba dugg ci dëkk bi. 3 milliards de baril de pétrole la ak 1 milliard de baril de gaz. 3 milliards de baril de pétrole, boo ko doon xayma fi mu ne, baril pétrole benn baa ngi jar 50 dollars. 50 boo ko multiplier par 3 milliards de baril da lay jox, defe naa du war a sori ñii kii, 150 milliards. Xam nga loolu xaw naa takku ci ay dollars. Nga multiplier 150 milliards yooyu par 600 muy CFA bi, muy 90 000 milliards de dollars de CFA yoo xam ne ñun ñoo ko moom. Kooku liñ ci mën a liggéey defe naa bari na. Li ñuy jéggaane ka lebi ak a ñaani mi ngi ci réew mi. 90 000 milliards yooyu ci ñaar wala ñetti teen dong muy benn compagnie ñoo ko moom. Te ñooñu bañ ko jëlee dañoo demaat seetaat seeni naatongo américain ak anglais yi moom comme cere ak soow, ñu tudd ConocoPhillips, ah seq ko ak australien yi ñaan FAR Limited. Ñoom ñoo séddoo ñaari kii yooyu, teen yooyu. Benn bi mi ngi nekk Rufisque Sangomar, beneen bi nekk Sangomar Offshore Deep. Am na ñeneen ñu ñaan Kosmos Energy, xam naa yéen a ngi leen dégg ci kii yi, nouvelles yi. Kosmos Energy ñoom ña nga basé Dallas. Ñoom lañ jox teen kii bi, bloc bi ñu naan Gëmbël, Gëmbël 1. Gëmbël mi ngi nekk ci wetu Ndar, frontière, ndax territoire loolu defe naa dama cee fàtte dikk ci début bi, tàmbali bi, njëlbeen gi. Territoire maritime sénégalais 400 000 kilomètres carrés la li ñu am ci géej gi. Ci la chinois yi di napp ak yenn saa yi Russes yi jaar feek seen bateau nangam sangam jël si, te kenn du leen mën a surveiller. 400 000 kilomètres carrés yooyu kon mat na suñu territoire terrestre deux fois, doublé na ko, ful na ko ñaari yoon. Loolu mooy li ñu am ci géej gi. Léegi li ci nekk lépp Sénégal ñoom ñoo ko moom. Buñ ko bëggee jariñoo, buñ ko bëggee maye it ñoo ko moom, buñ ko bëggee taalit ba tey kazalik ñoo ko moom. Boobu Kosmos Energy gis nañ fa, nee nañ 16 milliards, 16 000 milliards de mètres cubes. 16 000 milliards mooy 16 trillion lañ koy wax bu dee français, billion, milliard, billion, billion mooy 1000 milliards. 16 000 milliards de pieds cubes lañ fa gis ci gaz. Loolu man bi ma gisee dama ne waaw, lii moom bari na, lan la war a toll ci gaz, bëgg a xam nu mu toll. Bi ma defee recherche, ma gis ne Israël fan yi ci ginnaaw ñoom dañoo gis li Yàlla di dogal, gisement bu tolleeg nii kemme kemme boo xam ne ñoo tolloo ñoom 16 000 milliards de pieds cubes yi lañ am. Ñoom nee nañ seen bos biñ ko xaymaa 90 milliards yooyu de dollars la ba tey, 90 milliards de dollars, astaghfirullah, 90 milliards de dollars yooyu Israël nee na ñoom mën na leen yor ci buñ ko bëggee jaay mën nañ ko jaay, waaye buñ ko bëggee téye seen électricité mën na leen yor 62 at, 62 ans autonomie, duñ soxlaa jënd wala ñuy fay courant 62 ans. Te Israël boo xoolee li ñuy consommer ci courant, ñoom ful nañ ñu juróom-ñaari yoon. Sénégal ñu ngi ci 3 milliards de kilowatts, ñële ñu ngi ci 20 milliards de kilowatts. Israël moom la ñuy consommer par an, dëkk ba yëpp. Kon loolu bari na. Cosmos nag niñ def bañ gisee kii bi, ñoom it Dañoo dem jox ko beneen compagnie bu ñu naan British Petroleum menn mi rek lañ delluwaat, ndaxte compagnie yëpp bu ñu leen joxee dañ dul am doole léeg-léeg mën koo jariñoo wala ñu exploité ko. Moo tax ñoom biñ delloo dañ ko bokk ak British Petroleum. Léegi British Petroleum it ñoom it loolu biñ ci jotee bég nañ ba fu bég mën a yam, ndaxte ñoom lii la ñuy wër te mënuñu koo am. Permis yi nag Ablaye Wade bi mu fi nekkee moom diiru bu ne 12 at juróom la ci joxe. Nguur gi fi nekk bi ñu ñëwee nag ñoom daanaka li fi nekk ci 4 at lañ joxe li fi mujjoon, te defe naa dégguma benn sénégalais bu ñu fiy tudd. Te am na leneen lu ñuy wax, boo waxee ñu ne nangam sénégalais de, ah mënuñu ko, xamuñu ko, dañuy wax rek nangam nangam. Sénégalais moo ne day ñi fi nekk defe naa ñii liñ leen defal buñ ko defaloon sénégalais ñu def li nga def, jël kayit yi dem ci keneen jox ko ko. Waaye lu raw loolu am na benn doomu Sénégal boo xam ne ci réew mi la jàngee, ñu yóbbu ko daare Kokki ba mokkale fi alxuraan, mës sa toog ci ay banc, amul baccalauréat ki doctorat, amul MBA, jàngul français, boo xam ne moom créé na compagnie pétrolière am ci année 80 yi ba 1989, muy El Hadj Djily Mbaye bu Louga. 1989 investir na 3 milliards ci alalu boppam ju lew ju dagan, def ko ci recherche pétrole, tuddee compagnie bi Société sénégalaise pour la recherche du pétrole. Ca Potou taliba dafa dem ba ca géej ga, fa la teen ba nekkoon. Ñi fi indi woon ay canadien lañ. Canadien yi bi ñu gasee, Alaaji Lamine Lo mi nga xam ne moo doon directeur général bi, ancien gouverneur de Louga, moo ma nettali lii ci làmmiñu boppam. Nee na gas nañ 3 kilomètres ci suuf. Biñ gasee 3 kilomètres ne leen fii de ndox lañ fi gis. Pétrole nag du loo xam ne day randu ci ay 12 at at, loo xam ne ay millions d'années lay jël pour former wu. Li ci suñ kanam mi ngi suñ kanam, nañ xool ba xam Louga wala Potou wala feneen wala fañ ko doon seet ci at yi ju néew duñ ko fa dégg wala déet. Kon doomi Sénégal mën nañ ko, am nañ yéene gi, ndaxte comme moom moo màggee ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, def loolu 30 at ca gannaaw, ñu ñëw 2019 lañ ne xaw ma 2017 atum ren bi ne ñu Sénégalais mën koo def tam am fi ba pare. Kon loolu nañ ko buñ ko déggatee nañ xam ne loolu du wax ju wér. Ñii biñ leen joxee seen pétrole bi, liñ def mënuñu koo jariñoo. Léegi li ñu def mooy dañ ko sous-traité rek. Farm out lañ koy wax wala affermage bu dee tubaab. Mooy lan? Ma jox la liggéey bi mënoo koo def, nga seet ku la ko gën a mën, nga ne ko ah sëñ bi kat damaa bëggoon lii moom lott naa ci lool, nga dimbali ma ci. Jox leen ko, ñu daal leen yi liggéeyal liggéey bi. Léegi bi ñu defee loolu kon BP muy British Petroleum moo jëndaat ay action wu ñi yoroon kii bi muy petro kii bi ngeen dégg noonu, Petrotim lañ ne ko nekk, après mu nekk Timis Corporation, ndax Petrotim lañ ko jox, Petrotim daal koy jaayaat Timis. Xam nga loolu moom daanaka rek moom téewul kii bi, dañ ko jox rek mu jaayat ko Timis. Timis moom moo ko jox Cosmos, Cosmos moo indi BP. Man de bu ñu ma joxoon kayit yi mën naa jaay jaay de, xaw ma lan laa mënut waaye mën naa jaay moom. Léegi ñoom lañ ko jox. Biñ leen ko joxee ñu dem ci BP. BP lan la leen defal ci loolu ñu leen jox? British Petroleum jël 32,49 % wu loolu gisement yi Mauritanie ak Sénégal. Ñoom ñu bàyyee leen li ci des, bàyyee leen 32,51 %. Petrotim ñu jox ko 25 %, moom mi ci deful dara ci liñ gis wala liñ xam. Sénégal nag Petrosen ñu bàyyee leen 10 %, mooy ñu neti di ñun ñooy xanaa monsieur 10 %. Ñu bàyyee ñu 10, ndax 10 % yooyu may wax muy ñëwaat te nga xam ne contrat minier yëpp mi ngi ci code minier bi lañ ko bind ne état wu Sénégal lu ñu fi am ñoom 10 % lañ ci soxla, soxlawuñ 90 % yi ci des. Waa Texas ak waa Dallas ak yeneen kii xam naa ñoom ñoo ñu ko gën a yittewoo. Léegi BP kon noonu lañ séddalee mbir mi. Biñ defee loolu ba pare ñoom BP ci li leen Cosmos defal jël nañ cash 916 milliards millions, muy daanaka 1 milliard de dollars, jox ko ñële, jox ko waa Cosmos la leen BP defal. Mi ngi seen site web, su ngeen boo demoon site web bu BP internet nga xool date bi 19 janvier 2016, li may wax ma nga ca, fa laa ko jëlee, seen site web directement laa ko jëlee, jëlee ma ko ci beneen source. Ak li ma doon wax sànq ci kenn tamit ñoom it, ndaxte léeg-léeg dañuy taayale def recherche. Man mii xawoon na ma cee dal, waaye may dégg tur yi, déggaat tur yi, boo ko googalee rek, boo ko recherché, lu bari ci tur yi mën na laa indil information bi lu ci bari. Am na ñeneen keneen kuñ naan léegi BP kon gàddul na Cosmos daanaka 1 milliard de dollars la leen jox cash ci njëlbeen bëreet te defaguñ dara. Ba pare BP gàddul na leen, nee na di leen jox bonus boo xam ne baril pétrole buñ jaay mu fay leen ci 2 dollars ba ñuy àgg 1 milliard de baril. Loolu bu ñu leen ko defee kon defe naa mooy 2 milliards ak 1 milliard yi ñu wax muy 3 milliards, te loolu ba tey Sénégal gisaguñ ci fistin. Ndax lu mel ni am na Uganda. Uganda ñoom ba mu fa amee niñ def, ñaari tubaab seqante seen biir, ñu jox leen pétrole bu yàggul, def na 4 at wala 5 ci ginnaaw, muy Tullow Oil ak beneen compagnie bu ñaan HOGL, mooy fàtte nu mu tuddati. Bañ leen ko jaayee, ñoom dañ leen a taxé 30 %, ne leen: "Ah, comme yéen da ngeen di ñëw ay doxandéem ngeen rek, ñu yaatal leen ci, léegi fay la ñu 30 % impôt", muy 400 millions de dollars. Tubaab yi lànk ne duñ leen fay, ñu yóbbu leen tribunal, gañe leen. Ñu dem tribunal Londres, ñu gañewaat leen. Fu ñu àttee, waa réewu Uganda dem ba mujj moomee yëf. Kon loolu Sénégal defe naa war nañoo jàng tuuti foofu ci Uganda, ndax ñoom li ñu amoon teel nañ ko seen bopp. Am na tam beneen compagnie bu ñu naan Tender Oil, kooku kuñ naan Ovidiu moo ko moom, beneen roumain la. Fi mu ne kooku ma ngi ca kaso ba, waaye am na fi licence te ñu ngi ko tëj 12 ans ak 7 mois, te li ñu ko tëjee mooy fraude, corruption ak blanchiment d'argent. Xam naa moom moo ci gën a yey Sénégalais yi boo demee. Kon pétrole bi bari na fi lool, waaye day defe naa téye ko mooy li ñu war, wala ñu jéem ci jariñ waa réew mi. Beneen kii bi ma bëggoon waxtaanee ci wet mooy ndox. Ndox moom dañ koo yàpp miin ko, waaye lu fi bari na. Sénégal bokk na ci réew mi ëpp ndox ci àdduna bi, ci àdduna bi laa wax. Waaye li ñuy gis mooy li ci kaw, mooy dex yi. Dex gi dañuy gis dex fleuve Sénégal wala Casamance wala Gambie wala loolu. Loolu nag moom mooy li ci kaw rek. Loolu bu ñu ko xaymaa ci ndox, fleuve Sénégal 20 kilomètres cubes la. Benn kilomètre cube ndox moom mooy, benn kilomètre cube mooy 1 milliard de mètres cubes. 1 milliard de mètres cubes ndox mooy 1000 milliards de litres. 1000 milliards ci ay litres mooy 1 milliard de mètres cubes. Sénégal nag fleuve bi, dex gi 20 kilomètres cubes la. Ma nga bàyyee ko comme ni ngeen ko xamee fële Fouta Djallon ci montagne yi. Sénégal dañ ne ñeenti dex ci Afrique, muy Sénégal, Nil, Orange ak Niger, defe naa la ñu wax bu ma juumul, ndax Niger ak Sénégal ñoo bokk fu ñu bàyyeekoo. Loolu bokk nañ ci tour d'eau li lañ leen tuddee ci Afrique, ci àdduna bi xam ci Afrique, waaw, ndaxte fañ nekk saa su ne mi ngi taw, ndox du fa manqué daanaka. Te ndox moom mooy nit, comme ni ko suñ borom waxee rek ci Alxuraan: "Wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy wa xalaqna kulla daabatin min maa." Ñaar yooyu wax nañ ko ci ndox. Ndox moom it bu wàccee du yem ci kaw, day seeb dugg bay yi ñu naan nappe d'eau yi, nappe phréatique wala aquifères yi. Aquifères yooyu am na bi nga xam ne moo ci gën a jege, ñu naan ko réseau superficiel yi, boobu mën na 75 kilomètres cubes. Kon boobu ëpp na dexu Sénégal gi ñetti yoon te gisuñu ko, daanaka mën na ko ñetti yoon. Am na boo xam ne 100 kilomètres cubes la, am na boo xam ne 500 kilomètres cubes la. Ñett yooyu boo leen boolee day mel ne ak leneen li fi nekk ci ndox dana jege 700 kilomètres cubes ci li fi nekk ci ndox. 700 kilomètres cubes nag, ni ma ko xaymaa, bu ñu ko doon séddale àdduna sépp, ku nekk ku fi nekk ci kaw suuf da nga am 100 000 litres d'eau. 100 000 litres d'eau nag defe naa mooy 10 000, 10 000 butéelu Kirène 10 litres ci àdduna bi. Kon loolu lañ fi am ci ndox te xamuñu ko. Ndaxte lu ci bari lii ma doon wax maa ngi ko jëlee ci document FAO bu tudd Aquastat, nga xam ne dañuy xool ndoxu àdduna bi fu mu nekk. Léegi image satellite yi dañuy mën a dem ni ñuy rajoo nit la ñuy rajoo suuf si. Dañuy ñëw nag naan la ñu ngi seet, waaye li fi nekk daanaka xam nañ. Soudan gee boo giseen guerre ba fa amoon bu yàggul bañ nangu Soudan du Sud, lu ci bari ressources yi la soxla woon nañ dëkk ba, xaajale nañ leen, tas ko, bàyyi ñii fii, bàyyi ñii fii, ba léegi ñu ngi xeex di reyante di reyante seen biir. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Li may mujjee Ci wàllu ressources yi mooy zircon. Am na yeneen ressources waaye xam naa jot gi duñ ko may, dama bëgg a def kii tax li mu wax tuuti. Zircon bi ñu bari ñu des na. Waaw, alhamdulilah. Zircon bi bu ngeen koy dégg, ñu ngi koy day méta minéral la boo xam ne mi ngi nekk fële ca li ñu naan Grande Côte. Ñoom nee nañ boo génnee Kayar dem boori Kayar ba ngay àgg Potou, 106 kilomètres de long fa la nekk sur 3 kilomètres de large. Liñ leen fa jox war naa jege 445 kilomètres carrés, muy 44 500 hectares lañ leen jox, loo xam ne dañ leen ko jox ci mbeex mi ñu ciy jëfandikoo nu leen neex. Boo waxee nag ñu ne dañuy indi emploi, waaye tuxal nañ fa ay nit. Bu ngeen di dawal ci tali bi di ngeen gis am na benn dëkk bu bees bu ñu tabax foofu, booy waaj a dugg Pire la defe naa. Ñooñu fa lañ toxoo ñu ñëw foofu, ñoom ñoo leen fi jox alal jooju pour dédommager leen ko. Waaye defe naa liñ ñàkk moo ëpp liñ leen jox. Am na tam ay cantines yu nekk buntu ngaay, boo fay dugg cantines yi dañ cee bind ne don de GCO. GCO ne nañ compagnie bi moo ko may ñooñu waa ngaay cantines yi. Xanaa dañoo waroon wax waa ngaay ñoo may mine bi lee, ñoom koy ñu joxaat leen ci asaka, waaye dañ ne tubaab yi ñooñu may cantine yooyu. Xam nga loolu tam war na fee jóg, ndax da ngay gis ku indi poubelle wala camion nangam, ñu daal di indi délégation, daal di photo, daal ne may nañu nangam, xale yi taxaw, léeg-léeg ñu way, léeg-léeg ñu fecc, te loolu lépp mën naa ñàkk. Zircon boobu nag ñi koy exploité australiens yi ñu jógee ñu tuddoon MDL, Mineral Deposit Limited. Ñooñu bañ ñëwee Sénégal or moo leen fi indiwoon. Bañ demee Sabodala jël fa lañ fay jël ba doyal, ci lañ leen indi fii jox leen mine bi nekk fii. Léegi Sénégal mooy troisième pays exportateur de zircon ak producteur ak mine bi ñu gis nii. Daanaka ñaari réew ñoo leen jiitu ci àdduna bi, defe naa Australie lay doon ak Afrique du Sud. Bu dul loolu Brésil, ndax moom dafa raar, ñi ko am dañoo bariwul, ndax dañ koy soxla ci wàll yi bari daal dañ koy soxla. Ñoom ci seen bopp boo demee seen site nee nañ at mu jot dañ produire 100 000 tonnes ci matière première bi muy zircon bi. 100 000 tonnes yooyu boo xoolee prix bi day varier, waaye tonne bi njëg gi xaw a gën a baax gerte tuuti, 1500 dollars la tonne, benn tonne bu nekk. Mën ngaa def multiplication boo bëggee xam ñaata la. Yamul ci zircon rek, am na élément bu ñu naan rutile, am na leucoxène, am na ilménite. Yooyu yëpp produits dérivés yoo xam ne buñ beesee suuf si ba pare day génn ci foofu, dañ ko fay kii. Li tax nag muy produit bu jar, dañ koo soxla ci lu bari, ndaxte loo ko def lu mel ne xeetu weñ yeeg tournal vis yeeg yooyu yëpp da leen di dëgëral, dañ ko ci utiliser pour di ko jaxasee di ko ci tay pour mu gën koo dëgëral. Dinañ ko def tam ci céramique, dinañ ko def ci sanitaire, dinañ ko def ci verre, dinañ ko def ci utiliser ci comme bu ñuy defar avion yeeg fusée yeeg yooyu yëpp dañ ko ci jëfandikoo, ba ci lampe yeeg yooyu yëpp. Fi muy dem dafa bari, moo tax daanaka du lamb luñ ci produire mu jar. Ñun tamit foofu it ñu def nañ daan def lañ def rek, 10 % lañ jël jox leen 90 %, ñoom ñu bokk kook ay français yu ñuy wax Eramet ak ay norvégiens yu ñuy wax Tizir. Ñoom ñett ñoom ñoo ko bokk, dégguma ci ab malien wala ab ivoirien. Loolu lañ fi am ci zircon bi. Léegi nag yooyu yëpp boo ko boolee am na wàllu xam naa fer beeg wurus bi ak weñ geeg yooyu, damay bàyyi sëñ Abdou Karim, mën naa moom dana ci gën a kii tuuti, xóotal tuuti. Nga xam ne kon ressources yaa ngi fi, ndox maa ngi fi, macha allah, suuf si tàlli ñaay nooy nepp, neex a liggéey lool, neex a bayee. Kon defe naa bu fekkoon ne fexe nañ ba nit ñi am lu mel ne ay forage ak ay château d'eau di ci mën a liggéey ci noor bi, ñu def fi ay xeetu gàncax yoo xam ne ak njëmbat yoo xam ne dana mën a saxal ak développer réew mi. Bu ñu xoolee réew mu mel ne Côte d'Ivoire, 10 at ci ginnaaw rek ci lañ tàmbalee jëmbat darkase. Te fi mu ne waa Côte d'Ivoire ndaamaraas li ñuy jaay ci àdduna bi, Côte d'Ivoire ñooy jaay 20% yi, un cinquième bi. Te defe naa Sénégal moom xaw ma ban garab a fi nangul, waaye darkase moom defe naa xam na fee nangu, xanaa niim moo ko fi gën a nangu. Bi ma xoolee lii lépp dafa am ku ma doon liir kii yoom biographie Malcolm X, am na ñu ko dégg ci yéen mën naa am Malcolm X, kooku noir américain la woon boo xam ne mi ngi tuddoon Malcolm Little la sant. X bi li ko ci indi nee na moom ay santu maamam Little sant tubaab la, santul Little, daa soppi santam def ko X.
Dafa tuuboon dugg ci lislaam, waaye bi mu duggee ci lislaam, ñi mu njëkkoon a dajal diine juñ ko woon daal du woon loolu. Bi mu demee ba aj Màkka nag ba dellu siwaat Amérique, ci la daal di dellu siwaat ci lislaam nag, daal di gën a xóotal gëstoom ci diine, waaye tegu ci dara ñu faat ko. Waaye da doon ku am xel, ndax moom guddul fan, 39 at la dund, amul 40 at ci kaw suuf. Waaye diggante bi muy tuub ak lim fi dugal ci ay nit ci diine ak lim fi def, macha Allah, yàlla na ko ko Yàlla fay, yàlla ko Yàlla yem. Malcolm X moomu dafa ñëwoon Ghana 1964. Bi mu ñëwee nee na ma fekk fi ay tubaab yu bari, nee na ma gis tubaab yi baax ci africain yi lool, ñii ngay ree, ñi ngi waxtaan, ma leen ah yéen de xanaa bëgg ngeen ñii? Ñu ne waaw, ñun kay ñii moom bëgg nañ leen lool. Mun leen man de Amérique laa jóge, waaye dafa mel ne seeni moroom laa fa bàyyi te xaw nañoo soxor ci ñun lool lool. Loolu daal defe naa xanaa da ngeen ni africain yi ngeen wan seen bëñ yeeg siiñ li ñor seen suuf si ngeen soxla, waaye soxla waaye jëmmi africain yi yitteeluñ leen. Boo gisee ku mel ne Kadhafi, looloo tax ñu boom ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Saddam ci la bokk, li tax ñu boom ko, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne li ñor ci suuf si buñ ci mënta jot àgg sa kaw. Léegi nag comme li wolof naan fu laay jaay Dakar rek, nañ fexe jëm ko téel suñu bopp. Man daal li ma ciy digle mooy bu mënoon nekk, buñ ko mënoon ñii fi nekk ñu ne leen ni ngeen ko négocier baaxut. Président xalimaam la yor, mën naa signer décret présidentiel, mën naa changer contrat yi, mën naa renégocier contrat yi, mën naa nationaliser, loolu lépp ngi. Waaye nag bu fekkee ne nit ñi bu président defee day mel ne mbir mi daf leen a xaw a neex wala naqariwu leen, ah xam naa moom danaan ñii koy 10% yeeg 5 yi baax na ci ñoom, nañ leen bàyyi fi ñu nekk rek. Moo tax campagne ma politique ma, waaye nañ seet ki nga xam ne yaakaar nañ ne bu fi ñëwee ci réew mi dana fi téye wala dana jéem a téye, bu mënta téye sax mu jéem a téye wala jéem a yokk li fi nekk. Buñ mënee fexe ba ku mel noonu incha Allah jot ci réew mi dana ci baax lool. Loolu de laa fi amoon, ma ne naa ko séddoo ak yéen ci gàttal. Kii beneen téere bi ma indi woon, ki ko bind ab coréen la, waaye moom ci li muy wax mooy protectionnisme ci affaire économique. Ndaxte réew yu mag yi, li ci ëpp li ñu tuddee réew yu mag yi mag ci matériel ak loolu, ñoom bala la ñoo doon développé dañoo protéger seen économie. Masalan ku mel ne Nokia ca Suède, Nokia ñoom ba ñuy doog a taxawal seen compagnie bi amuñu woon doole, ama ñoo am ay compétition américain ak yooyu nekk, waaye seen gouvernement dañ leen a protéger bañ taxaw, ñu doog leen a bàyyi ak ñeneen ñi. Toyota mi doon defar oto yi ci Japon, ba mu njëkkee defar oto, tubaab bi dañ ko doon tooñ ne Solex la, Solex xeetu Jakarta yooyu la, deux roues. Toyota ñu ne Solex la bu am deux roues, bu am rajo, noonu lañ ko tuddee woon, tuddee wuñ ko woon oto. Toyota tey di dem di dem di dem ba macha Allah, defe naa ñoo ëpp li ñuy jaay oto ci àdduna bi, ndax dañoo tàmbalee fenn, wàññi boo gis benn lay tàmbalee. Samsung denrée alimentaire lañ daan jaay, ay gerteek ay fruits, banaanaak loolu lañ doon jaay. Di dem seen gouvernement di leen jàppale bañ commencé monter ay télé ak i rajo, di dem bay defar ay microprocesseur ci ordinateur, di dem ba léegi ñoom ñooy première compagnie téléphone ci àdduna bi. Waaye ñun dafa mel ne jàppale suñuy liggéeykat ñi nga xam ne dañ fay cosaanoo, dafa mel ne daal bokkul ci suñuy mbir. Li ñu neex mooy li ñu naan ay partenaires stratégiques, ay coopérants, wala ñu naan Banque mondiale nee na, FMI nee na, ñooñu ñëpp sànq rek lañ ñu bëgg a def. Pepp mi ñuy jox ak ngir gën ñoo mën a teel a bu tabaski ñëwee wala dara ñu kii ñu rek jaar ak fi ñuy jaar ak xar yi. Diesel, ñoom bu ñuy defar diesel bi dañ naan qualité africaine lañ ko tuddee, nee nañ Afrique moom bëgguñu lu baax. Lu tax loolu? Dañ koy raxa raxa rax ba gis ngeen kii bi saxaar si ni mu ñuulee, saxaar si nii wane pollution bi. Dakar bokk na ci ville yi gën a pollué ci àdduna bi. Dakar ku dem Dakar moom xam na li may wax, jarul sax dem Dakar, ndax saa yoo duggee day mel ne dafa xiin. Te loolu smog moo koy def, mooy saxaar si tag noonu ci air bi, usines yi di ko génne ak oto yu bari yi. Oto bu màgget dana ko waral, waaye diesel moo ëpp lu mu koy def ci suñu problème. Te diesel bi dafa am sulfure, sulfure bi ci nekk taux boobu dafa élevé 200 fois. Cardiovasculaire, maladie respiratoire, lépp luy noyyi, asthme tamit lu bari dana ko jox xale yi ak mag it dana leen ko jox, ndax kii boobu saxaar si ñuy noyyi. Te ñi nee nañ loolu buñ ci jugul ñun africains yi fii ak 12 at, 2030, bu fi àdduna bi tukki ci diggante bi, 30 000 africains dinañ ci dee, dinañ ci faatu.
Diggante huit pays lañ wax, huit villes. Sénégal, Dakar ci la bokk. Sénégal la comme Côte d'Ivoire, Bénin, Togo, xeet yooyu, Nigéria. 30 000 personnes nee nañ buñ wàññiwul kii bi. Bañ ko waxee, am na réew yoo xam ne dañ fi taxaw fi saa si, lu mel ne Ghana ak Nigéria. Ñoom dañoo jëlee, ndaxte dañ ne kii bu nekk pétrole bi li ci war a nekk ci sulfure dafa war a nekk, bu dee Europe dañ naan 10 parts per million. Bu ñu nee part per million mooy boo jëloon benn litre ndox nga def ko ay grammes, day nekk 1000 grammes, nga def ko ay milligrammes, kon da nga naan 10 milligrammes moo ciy nekk ci sulfure boobu. Ñun nag bu dee Afrique comme Sénégal ñoo ci gën a kawalee, 10 000 lañ wax. Ñoom dañoo ñëw ba ci fii bi ñuy def étude bi, dañoo ñëw ba Sénégal ak dëkk yi yëpp, dem ci station yi jënd essence, kaste ko, yóbbu ko, testé waat ko ci ay laboratoire pour am ay résultats yu wër, indiwaat ko fii. Assemblée nationale wala président buñ ci bëggee tey lii jeex mu jóge fi, ndaxte nar na fee faat ay bakkan, te loo xam ne lees mën a saafara ci lu gaaw te kenn jéemul ci dara wala ñu ciy wax dara. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali, taxaw ñu bañ mën a jariñoo li fi nekk te bañ a loru wala lore, incha Allah. Jërëjëf, loolu laa ne woon rek. Waaw, loolu laa ne woon rek waxtaane. Kon lu ci kii rek ngeen xam ne ndongo daara bu doon jéem a kii rek, incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Inna diina indallahi lislaam. Maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan bi. Naa ne waxtaan Sëñ Abdou Khoudoss bi am na solo. Ñu koy tënkaat tuuti rek ba noppi am luñ ci yokk ngir conclusion bi, ndax fi mu tàmbalee wax mooy indi naxaatekat yu mag yi nekk ci àdduna bi ak ñiy naxe ak contrat yi ñuy signaloo gouvernement yi ba ñuy taxaw ci kanamu askan wi di leen wax naan leen lii mooy li gën ci suñu njariñ, bëgg leen faa yam loo. Indi woon exemple John Perkins nga xam ne moo bind Confessions of an Economic Hitman, bu wax ci dëkk yu bari yu ko Amérique yabaloon, nga xam ne duñ ko yabal directement, waaye dañ koy liggéeyloo ci société boo xam ne dañ naan fa lay defee consultance, nga xam ne su problème amee dañ naan du gouvernement Amérique. Waaye nag fu bari mu jaar fa dem ba loolu diis ci bopp beeg xelam, mu wëlbatiku nettali lañ ko doon defloo ak nañ doon dugalee dëkk yi ci bor, ak bor yeen leen doon dugal, nañ leen gëm leen lu baax la, te seen musiba rek la woon. Ndax bor ñëpp xam nañ lu muy def ci nit, ak su ko nit yenoo ba àttanu ko, ñu ko mën a yàqalee ci diineem, ci gëm-gëmam, ci lépp lu mu mënti doon. Xam nañ ni suñ borom wax ci Alxuraan: wa yaqullahu riba wa yurbi sadaqaat, wallahu laa yuhibbu kulla kafirin asimin, ak yeneen yëpp li ñuy wax ci riba ak luy nduroog bor ak luy nduroog dayin. Waaw, ci jugee it jaar ci li nga xamante ne li ci ëpp ci ressources yi Sénégal muy pétrole bi ci wax am na solo, koom bi ñu ci tudd bëri na. Waaw, nga xam ne loolu yëpp lu am solo, ak ndox mi mujjee ci zircon bi. Waaw, waaye liñ ci tee li ci gën a yéeme mooy ngir fàttali askan wi ne leen li ñu am suñu dëkk na mu toll rëy na lool ba soo koy jéem a tekki ci ay chiffres, daanaka ñenn ñi sax dañu naan loolu mënta ne. Waaw, fekk ne li gën a jafe la ñu am, ndax mooy koom. Ndax ñi jàng finance, man def naa comptabilité, def finance, def finance islamique, am naa ci spécialisation. Waaye finance li ñuy def mooy day fekk ku am koom bëgg koo jariñoo, amul kàttanu jariñoo ko, finance ñëw ne ko Xool ñaata nga soxla, ma jox la ko, nga liggéey la nga bëgg a liggéey. Kon ñun li gën a jafe lañ am, muy li ñuy wax vraie richesse, moom la ñu am Sénégal, muy ci or bi, muy ci fer bi, muy ci pétrole bi, muy ci phosphate bi, muy ci loo mënti jël, ci loo xam ne ay milliers de milliards de dollars la. Waaw, soo ko boolee. Donc ñàkkuñu maa jëlale sax richesse bi ñu am ci diine, ndax diine mooy lépp. Waaw, diine bi ñu am mooy diine bi suñ Boroom tànn, mu tàmbalee ci yenent Yàlla Aadama, jaar ci yenent Yàlla Ibrahima, jaar ci yenent Yàlla Muusa, Daawuda, Suleymaan, Isa, ba egsi ci suñu sang sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñooñu ñëpp ay jullit lañu woon. Lislaam boobu nag dafa matale lépp, boole njiit gi mu doon loo xam ne day doon ci alal ji, doon ci koom gi, ba pare diina ga lal ko nag ci suuf. Ndax suñu xoolee li ci ëpp solo mooy dëkk yi nga gis ci àdduna bi yëpp ñu taxaw niñ bëgg a taxawee, muy Arabie Saoudite, muy ay Malaisie, muy ay Abu Dhabi ak yeneen dëkk yu bari, dañoo jël lañu moom ñu teel ko seen bopp di ko jariñoo. Ndax tey soo demee fu mel ne Abu Dhabi, am na société bi ñuy wax ADNOC, mooy société pétrole bi. Bu yàggul dañoo jox 10% waa BP bi nga xam ne ñëw nañ Sénégal, ñu jox leen lu ëpp ci suñu pétrole bi, ñun ñu téye 10%. Ñoom dañoo téye la ca ëpp, jox leen 10%. Tubaab yi kontaan ndax fulla gu ñu am. Waaw, ñi fi nekk da ngay dégg chaque fois ñu wax ne mënuñu lii wala amuñu ko, waaye bëri na Sénégalais yoo xam ne tey ñi ngi Amérique, ñii ña nga France, ñi ngi feneen, ñii ñu ngi ci biir réew mi te am nañ xam-xam boobu. Su dee société financière yi gën a mag ci àdduna bi, muy JP Morgan, muy Bank of America, muy société boo xalaat rek, Banque islamique de développement, am na ay Sénégalais yu fa nekk yoo xam ne am nañ possibilité su état soxla woon tey xaalis, soxlawul lu ñuy dem Club de Paris, soxlawul ñuy nekk ci ay médias di wax, mën nañ leen a lijjanti luñ soxla ci ay milliards de dollars, parce que crédibilité wu état Sénégal moo toll foofu. Tey soo demee fu mel ne Bahreïn wala Turquie, dëkk yooyu yëpp ngeen di dégg, su dee ci ay notation financière, Sénégal moo leen ko gën le fuuf, ndax ñoom li ñuy wax notation junk mooy bi gën a suufe la ñu am, te Sénégal am na 3B plus, ci gën a kawe la am. May joxe benn exemple rek, ndax 2007 dafa fekkoon may liggéey ci fer boobu, dama daa jënd ay bateau, ay tracteur, am société ñi ma koy daggal, suñ ko daggee ñu def ci conteneur. Contrat yi ma doon am France wala Inde wala yeneen dëkku Asie yi ñu ko fay yóbbu. Booba am ku ñuy wax Lakshmi Mittal, mu demoon ba alalam toll ci lu mat 17 milliards de dollars, ñi àdduna bi yëpp di ko coow. Mu ñëw Sénégal 2007, signé contrat ak état Sénégal ci suñu fer bi nekk ci Falémé, nga xam ne beneen ressource la, mën nañ cee defar raay, mën nañ cee defar bateau, mën nañ cee defar oto.